Kànnaar a nekk noonu ci biir. Kànnaar nag bari na ay affaire. Waaw, léegi gaa yi ngay gis yaakaar na pour tëj jigéen rek la. Dafa bari ay affaire. Waaw, bari ay secret yoo xamante ne doo koy liggéey. Kii rek secret bi muy liggéey noonu la doy waar. Waaw, day defar diggante, bari na ay mbir daal, du lépp lañuy leeral. Waaw, waaye koo xamante nii da ngay ñëw pour, waaw, jàpp nit koo xamante ne amoo yéene takk ka, bul agsi ci man. Waaw, dégg ngeen? Waaw, pour fo rek, déedéet, defuma ko pour loolu, déedéet. Ñaar ñu bëggante te Yàlla tax jóg pour sëy. Waaw, papa bañ, yaay bañ, bu ñëwee mu neex par force. Waaw, na doon géwél ak njaago ak lu mënti doon. Waaw, waaye day neex rek par force, incha Allah. Mais pour jox ko nit mu def ci lu bon, déedéet. Waaw, muy tëj nit koo xamante ne def ko dara, non, non, loolu taxuma wax. Waaw, ko defal doomu aadama yi rek, ñëpp am jàmm, ñëpp am tawféex. Nii. Ndox mi mooy bax noonu. Waaw, kaasu ajute bi koy togg ñor. Li nekk ci biir mooy secret bi, mooy kànnaar bi, loolu mooy secret bi. Ngeen